Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur notre chaîne, sur votre chaîne A2S Pro. Continuez leen di abonné, su ko defee ngeen bës cloche de notification bi, bépp vidéo boo xam ne rek dugal nañ ko, ngeen mën ko am à temps réel. Tey nag, comme on a l'habitude de le faire rek, ah, wax ci li nga xamante ni moom moo concerné l'actualité politique sénégalaise. Li ci gën a fës mooy le rejet de la liste de Yewwi Askan Wi au niveau de Dakar. Mu nekk loo xamante ni nag vraiment c'est désolant, c'est déplorable, parce que fi ñu toll nii ci wàllu élection, tension yi ci am, crise électorale yi am, heure bi waroon na fekk ñu dépassé ko bu yàgg. Man daf may métti toujours su ma gisee Cap Vert, moment bi fu ñu toll ci wàllu transparence ci seen wàllu élection. Cap Vert dañuy organiser des élections libres et transparentes. Élection yi buñ koy buy waaj a ñëw, doo ci dégg coow. Bu élection yi amee, doo ci dégg coow. Bu élection yi passé tamit, doo ci dégg benn coow. Ghana même chose, Nigéria même chose, Bénin même chose. Xam nga, mu nekk nag loo xamante ni vraiment gàcce la daal. Même Niger sax, ah, Niger fu mu nekk nii, voilà, lijjanti nañ seen problème tension électorale, tension politique, xam nga. Mais su fekkee dañoo am un président qui est omnibulé par le pouvoir, mu xam ne il ne peut pas gagner une élection, xam nga, tous les moyens sont bons pour muy jaxase carte gi, di mën a gagner élection yi, moom di gagner élection yoo xam ne du askan wi ñoo koy fal, mais moom mooy def ay pexe ba ne moom def fiy toog par force. Te loolu c'est très dangereux, xam nga. Moo tax ma ne waa ji il joue avec le feu quoi, xam nga, parce que li indi problème yi nii yëpp tey ba waa Yewwi Askan Wi, waa DGE rejeté seen liste départementale bi, mooy ne DGE ñi leen fa teg, Macky Sall moo leen fa teg. Xam nga, ministre de l'intérieur, kooku moom mooy seen tutelle, te kooku ñëpp xam nañ ko ak Macky Sall. Sale boulot rek la xam, mooy Antoine Diome. Ci lañ ko xam, biñ ko xamee ba léegi sale boulot rek lañ ko xamee. Donc Macky Sall su bëggoon lu jaar yoon, dafay def comme Ablaye Wade, lu ñu ko exiger woon ci 2012, indil benn personnalité neutre mu organiser élection yi, mais ñe nanguwu ko, te moom bokk na ci ñu ko doon kaas. Kon waa ji nekkul gor, gorewul, xam nga. Ba pare, élection bu jotee, dina def pexe bu nekk pour recaler ñi nga xam ne ñoom la ragal. Loolu mooy moo waral lii nii yëpp am, parce que parrainage am bii nii, nañ waxante dëgg, c'est un problème. Parrainage baax na parce que Sénégal dafa bëri ay partis politiques, war nañ ko rationaliser, xam nga. Mais nag loolu dafa nekk loo xam ne dañ koy waxtaanee ba mu am consensus, nga xam ne du gaañ kenn, du sonal kenn. Mais parrainage bi dafa métti, parrainage citoyen bii nii ni ko Macky Sall tegee dafa métti, te ñoom am nañ façon boo xam ne noonu la ñuy def ba seen ay parrainage mat te duñ si sonn, parce que ñoom ñoo yore lépp, xam nga. Léegi parrainage bi nga xamante ni, ah, CEDEAO nee na baaxul, Macky Sall jafandu ci parrainage bi ne du ko bàyyi, te parrainage bi problème rek lay indi. Tey jii ñu mu éliminer ñëpp, ñooñu tey waroon nañoo mën a dem élection suñu waxantee dëgg, Sénégalais yi jugé, xam nga, tranché, xool kan lañ, kan moo leen doy ñu fal ko, ñan ñoo leen doy ñu yóbbu leen Assemblée nationale pour ñu représenter askan wi foofu noonu. Mais ay Sénégalais yoo xamante ni am nañ représentativité, xam nga, am ambition ci seen réew, nga ne leen yéen du ngeen fi nekkee candidat, mais loolu dafa métti, parce que parrainage bi, mode parrainage bi moo baaxul, façon bi nga koy defee moo baaxul, te façon boobu mooy façon bi nga xam ne moom moo ko arrangé, moo tax mu mooy ci parrainage bi ne du ko bàyyi. Ba pare Macky Sall, pour mu rejeter nit dafa yomb. Gis nga, réew lu fay indi dal wàllu élection bokk na ci quoi yi jaar yoon. Xam nga, tey rejet, man dama jàpp ne dafa waroon a nekk exception. Règle bi mooy ñu valider sa candidature, parce que tey bu ñu ko defoon loo xam ne lu simple lay doon, parrainage bu simple, nga xam ne les élus locaux ñoom ñoo lay parrainer, mooy président conseil départemental yi ak maire yi ak seen ay conseil, ñoom ñëpp quoi, xam nga, parrainer candidat yi. Su ko defee ñooñu ñu dem yóbbu seen casier judiciaire, yóbbu seen ay quitus fiscal ak yëpp ak li ñuy lu muy laaj yëpp. Su ko defee ñu mën a dem élection, kuñ fal ñu xam ne Sénégalais yi ñoo la fal, yombal affaire bi.
Mais affaire bi dañ ko méttil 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 ba yow booy uti ji parrainage sax, coono bu nga ciy daj naan ay duma dama su ma deful ndànk dinaa am doublon, ah, su ma deful ndànk su ma demee dinañ ma rejeter na ma sa parrainage bi baaxul. Parité bi tamit ñëwaat indiwaat yeneen problème. Parité bi, loi boobu Abdoulaye Wade moo ko fi voté lu woon, mais pour jàmm am, dal am si réew mi, dañ ko fee waroon a jëlee. Wax dëgg Yàlla, bi Macky Sall ñëwee dafa waroon a jëlee parité Sénégal, parce que Sénégal ñun suñ culture vraiment dafa dëppawul ak parité, suñu diine tamit dëppawul ak parité, parce que ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa. Xam nga, Yàlla yemalewul góor ak jigéen. Terewul tamit jigéen jox nañ ko cër, respecté nañ ko. Yàlla moo njëkk a teral jigéen ci Alxuraan. Tuddee na saar boo xamante ni saaru jigéen la, mooy suratu Nisaa yi, mooy surat numéro 4. Boo demee surat numéro 19, mooy suratu Mariama. Kon xam nga ne kooku jox na cër. Mais nag góor ak jigéen mënuñoo tolloo. Mais suñu amee ay féministes yoo xam dañuy ñëw di sonal nit ñi ne il faut ñu tollale góor ak jigéen ci lépp. Mais góor ak jigéen, wax dëgg Yàlla, pour ñu ne dañoo war a tolloo, mais loolu mënta nekk. Xam nañ nag ne tey si Sénégal, su fekkee jigéen moo ëpp diplôme góor, su boobaa war nañ mën a bañ a def discrimination. Su fekkee jigéen bii moo ëpp compétence, nañ ko jox mu jiite. Su ëppee góor bi compétence, lu jigéen dàq góor, nañ ko jox jigéen bi. Xam nga, loolu jartoon sax ay voté ay loi yeeg yooyu noonu. Xam nga, bu ñuy privilégié góor ñi, duñ leen privilégié ci wàllu compétence ak yooyu noonu. Xam nga, parce que xam nga compétence moom mooy li gën a am solo. Góor mën na nekk góor, jigéen ñëw dàq ko li nga xamante ni moom lañ doon xalaat ne moom moo ko war a mën a def. Mais loolu, il suffit que ñu am président boo xamante ni wala ay njiit yoo xam ne ñu xam logique lañ, respecté ko rek, c'est tout, jeex na. Xam nga, mais tey parité boobu noonu ak parrainage bi moo indi tey problème yi am nii yëpp quoi. Ba yow boo demee di déposer ji, waa DGE xam nga ne Macky Sall moo leen fa teg. Yow yaa ngi parax parax yi, yaa ngi stressé ba ne man su ma demee sax dinaa def erreur pour ñu rejeter ma, dinaa def, su ma defee erreur bu ndaw dañu may rejeter. Ba yow sax après loolu da lay mujj dal. Mooy comme joueur bu nekk ci terrain rek, ñu jox ko penalty, mu gis supporter yi, su ratee penalty bi lu ci war a am, xam nga pression boobu moo koy jàpp ba mu raté ko. Waaye élection yi waroon na mën a simple, mais ki nga xam ne moom mooy organiser élection yi, moom il n'est pas républicain, il n'est pas démocrate. Moom li mu bëgg mooy élection bu jotee mu éliminer ñi nga xam ne ñoom ñooy ponkal yi, ba pare des ak ñun ndaw ñu mën fay toog. Mais loolu, ça ne rime pas avec la république, ça ne rime pas avec la démocratie. Yow kañ élection li nga war a def sax, su fekkee yow da nga ne am nga bilan dëgg, da nga war a def teg ay mesures yoo xamante ni day fexe ba nga xamante ni sa adversaire yi sax ñoom dañuy mën a bokk. Ñi nga gën a ragal ñoom nga war a bàyyi ñu bokk. Ñoom bu ñu bokkee, voilà, ñu xam yéen ñaar kan moo ci man. Mais yow chaque jour da ngay wax ne yow yaa man, yaa man, te yow ngay def ay pexe yoo xamante ni da ngay éliminer nit ñi. Mais loolu amul sens, wax dëgg Yàlla. Mais waa Yewwi Askan Wi def nañ erreur, xam nga. Mais wax dëgg Yàlla, ñàkk respecté parité, loolu warul mën a tax ñuy rejeter liste Yewwi Askan Wi au niveau de Dakar. Te pourtant liste Benno Bokk Yaakaar bi dafa am problème, parce que boobu moom c'est automatiquement dañ ko war a rejeter. C'est une liste irrecevable, parce que loi parrainage bi nga xamante ni Macky Sall moo ko fi teg, mu nekk benn ndëgg sërëx pour ay adversaires politiques am nu mu leen di éliminer. Mais moom il est tombé dans son propre piège. Tey jii li daloon Malick Gakou 2019, mooy jurisprudence Malick Gakou boobu ñuy wax. Mais loolu moom moo leen arrivé nii ndax soxor ak bon ak ñàkk nekk démocrate, ñàkk nekk républicain. Ah, nekk parrainage bi ku ko dépassé wala nga yées ci tuuti, xam nga yow automatiquement doo bokk ci élection yi, dañ lay rejeter, dañuy invalider sa candidature sur toute l'étendue du territoire national. Kon Benno Bokk Yaakaar, dans les normes tey ñoom waruñu woon bokk ci élection yi. Te pourtant Yewwi lu leen dal, loolu vide juridique la. Tey jii waroon nañoo wax ne comme yéen nu ngeen defee liste bi baaxul, respecté wu leen parité bi, mais dem leen ngeen defar ko, ngeen ñëwaat. Xanaa kañ 48 heures Déthié Fall war na cee mën a defaraat liste bi ba mu baax, mu ñëw indi ko, liste boo xam ne liste sept personnes la. Mais parce que ils veulent faire plaisir à Macky Sall, yombalal ko affaire bi, parce que Macky Sall moo leen teg foofu. Thiendella Fall boobu noonu, c'est un commissaire de police.
DGE, Macky Sall moo ko créé, teg ko fa. Antoine Diome moo fa nekk ministère de l'Intérieur. Donc buñ gisee benn occasion bu ndaw, dañ koy exploiter. Mais loolu nag du yëfu gor, du yëfu gor. Gis nga, nit booy jongante, maanaam nga am pour nga am ci ndam, dafa war a nekk victoire boo xam da nga koy mériter quoi, da nga koy ñafe ba am amal ko sa bopp. Comme Yewwi Askan nu mu ñafelee boppam Dakar ba gagné Dakar, xam nga, gagné Ziguinchor, gagné Guédiawaye, gagné Parcelles, gagné Kër Massar, gagné Mbacké ak presque toutes les grandes villes du Sénégal mu gagné ko. Mais loolu mooy victoire quoi. Mais yow nit ki nga ne yow yaa am doole, yow yaa yore nguur gi, nga ne li nga fi def kenn defu ko, doo moromu gars yi. Chaque jour sa gars yi loolu lañ lay wax. Te yow chaque jour yaa ngi ut ay pexe pour bu élection jotee, yow non seulement élection yi doo ko organiser à temps, da ngay fexe di éliminer tamit ay candidats, respecté woo calendrier électoral. Ba pare bu élection yi jotee, yow da nga ne dinaa fexe ba ñi nga xamante ni ñoom laa war a jonganteel, ñu ci ëpp doole, ñooñu dama leen di éliminer. Mais loolu Sénégalais yi waruñoo nangu loolu. Loolu dafa yomb, c'est trop facile. Ñàkk respecté parité ci liste, mais amoon na ci élection yi passé, moom lañ falee maire Mbacké bi bu wàllu bi mooy Gallo. Respecté wu woon kii bi, parité bi. Waa APR yi tamit am na si ñoo xamante ni loolu dal na leen fi, wax dëgg Yàlla. Mais lii problème rek lay indi. Te man li ma gën a jaaxal mooy Sénégal opposition bi. Man ban ñeneen ñiy tuddee seen bopp opposition, man ñooñu est-ce que opposant lañ? Dama leen di tudd mooy Thierno Alassane Sall, Abdourahmane Diouf ak Thierno Bocoum. Xam nga Cheikh Omar Sy moom, bon, nekkoon na député, voilà, mais ñoo bokk coalition daal. Mais ñi wax na ñoom dañuy opposé Macky Sall, dañoo contre Macky Sall. Thierno Alassane Sall bi amoon problème ak Macky Sall ba ne dafa démissionné, Macky Sall na ko maa la daa xamu naan dafa démissionné, ñu koy werante ñoom neen seen biir. Mais dañoo gis ne moom, au lieu que mu opposé Macky Sall, moom Ousmane Sonko lay opposé ak waa Yewwi Askan Wi quoi. Mais loolu c'est pas du tout sérieux. Li dal Benno Bokk Yaakaar nii tey, mais normalement waroon ngeen génn yéen ngeen wax ci, parce que loolu loi la. Su fekkee ay opposant ngeen, mais su ngeen noppee kañ, xanaa kon yéen nekkatu leen opposant. Li dal Yewwi Askan Wi tamit waroon ngeen mën génn sax kaas ko, wane ne Yewwi Askan Wi listam war na mën a jàll, parce que du parité moo war a mën a tax ñuy rejeter liste Yewwi Askan Wi. Mais kenn comprendre Thierno Alassane Sall, kenn comprendre Abdourahmane Diouf, kenn comprendre Thierno Bocoum. Ay opposants yoo xamante ni yéen du ngeen opposé président de la République, mais ñenn ci opposition bi ñoom ngeen ciblé di leen opposé, ba ñoom bu leen dara dalee sax, yow da ngay téye sa mutisme, mel ni ku ci kontaan. Ba yow li nga li Macky Sall def, erreur bi waa kër Macky Sall yi def, waroon a déposer 55 327 parrain, ñu déposer 55 328 parrain, ëppale benn. Te loolu loi bi def ne ku ko def, yow tu es exclu, yow doo bokk ci élection yi sur toute l'étendue du territoire national. Waa léegi ñoom ñu ne opposant lañ, ñëpp di wax, ñoom ñu noppi. Mais ñoom su fekkee duñ opposant lañ wala Macky Sall la ñuy jàppale, mais nañ ñu ko wax. Pape Djibril Fall bi nga xamante ni tamit moom mu ngi soog a ñëw, xam nga, moom it kenn déggu ko mu wax ci, te moom il se considère comme un opposant moom it. Te yàgg na toog di wax ne askan wi la fi nekkal, yàgg na toog ne injustice lay xeex. Waaw, mais ñoom ana ñu ñoom? Lu tax kenn déggu leen ñu yëy yàbbi ci mbiru li dal Benno Bokk Yaakaar? Ba pare presse bi tamit ñoom, voilà, ñu ëpp ci ñoom, ñoom Macky Sall lañ àndal. Au lieu que ñuy wax ci li dal Benno Bokk Yaakaar, ñoom duñ ci wax. Toujours ci Yewwi la ñuy concentré wu pour yàqal Yewwi quoi. Toujours ci Yewwi la ñuy yàq wax. Man daal Sénégal daal, man comprendre ma ban dëkk la daal, parce que man suñ naa fekk gi ñu nekkee parloo gu ñu nekkee bu njëkk ba sax, presse daf daan contre pouvoir, mais si Macky Sall, presse bi yëpp Macky Sall la ñu àndal. Tey jii ñun bu ñu amatoon réseaux sociaux yi, chaîne YouTube yeeg page Facebook yi ak Instagram yeeg yooyu noonu, fan lañ jëm? Presse bi nga xam ne moom moo war a taxaw di féetee ci côté sénégalais yi, di leen informer, faral leen. Presse dafa war a féetee ci peuple bi. Walfadjri daal laa gis ne moom mu ngi jouer rôle boobu noonu. Xam nga, ba ñu bëri sax dañuy wax ne ñoom ay opposants lañ, mais loolu moo normal. Peuple bi moom moo gën a, maanaam moom dafa vulnérable quoi. Donc ñi la ñoo yore nguur, il faut que ñu am benn presse boo xam ne day ñëw féeteeg peuple bi, di leen défendre quoi. Mais presse boo xam ne dafa ñëw di jàppale Ki nga xam ne moom moo nekk ci pouvoir bi di def lu ko neex au détriment du peuple quoi, bàyyi peuple bi en rade, ba pare di attaquer opposition bi. Mais xoolal tey un journaliste comme Aliou Ndiaye bu nekkoon Walfadjri, mais kooku lu muy def du analyse. Mook kii, mook beneen waa ji Amadou Diouf, moom it Walfadjri la nekkoon. Mais ñooñu, est-ce que lu ñuy def loolu analyse la? Yow ay nga ne journaliste nga, boo ñëwee yow doo attaquer Macky Sall, yow ki ngay attaquer mooy Ousmane Sonko rek ngay attaquer, te kooku mooy opposant, kooku moom accédé gul au pouvoir. Léegi ki yore pouvoir bi, ñu jox ko suñu doole, jox ko suñu ay budget, jox ko lépp, jox ko palais, jox ko avion présidentiel, muy nommé à tous les postes civils et militaires, ah, mu am caisse noire, am ay privilèges ak ay avantages, ah. Mais kooku kañ, wax dëgg Yàlla, moom la ñu war sax di surveiller, di ko contrôler. Mais ngeen bàyyi fa kooku, après di attaquer ki nga xam ne moom opposant la, mel ni daal dañ leen ko sant. Man je comprends pas. Xoolal Aïssatou Diop Fall lu muy def, loolu ban télé moo koy nangu ci àdduna bi bu dul télé bu ànd ak Macky Sall, TFM comme ni ñu leen di oowee, télé faral Macky. Yow un journaliste boo xam ne da ngay toog di tudd benn opposant na naan bu leen ko votel parce que baaxul, di ko xas, di ko attaquer. Sa émission booy invité ñi ànd ak yow ci loolu, yow ñooñu ngay invité, sa morom yi nga xam ne mooy sa morom journaliste yi nga xam ne dañuy saaga Ousmane Sonko, ay ñoom Aliou Ndiaye, xam nga, ak ay ñeneen consort yooyu nga ngay invité, ñuy attaquer Ousmane Sonko, di acharné wu ci kawam. Mais lu ñuy def du analyse. Analyse da ngay analyser, mais analyse boo xam ne yow da ngay nekk di attaquer nit ki, mais loolu fan la nekkee analyse? Madiambal Diagne moom, man waxaale wu ma ay waxam, parce que ku ñàkkee jom ni Madiambal Diagne man ci àdduna, ak ki ñàkkee vergogne ni Madiambal Diagne, man mosuma ko gis. Moo tax man njabootam laa yërëm, parce que nit koo xam ne yow sa àdduna yëpp dañ lay fay ngay saaga nit, kooku moom bu ñuy tudd ay valeur rek, ay vergogne ak ay vertu, ah, di tudd éthique, yow kenn du la ci boole. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu, musal suñu njaboot. Ñun dañoo bëgg nekk ay nit ñoo xam ne lépp lu ñuy am, mu bëri ak mu néew yëpp, day nekk lu lew, ñuy gagner suñu life, xam nga, dignement quoi. Mais nit koo xam ne yow maître chanteur nga, da ngay ñëw ànd ak un président voyou, muy mu lay saagaloo nit ñi, ah, nga yore sa benn journal, comme ni ko Serigne Mbaye Guèye si la waxee woon, jël sa plume bi di ko cappee benn encre boo xam ne encre bi tooke la, di ci attaquer nit ñi, gor ñi, di leen saaga, di leen xas. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Te pourtant bëri na journaliste yu mel noonu quoi Sénégal, xam nga. Moo tax Pape Djibril Fall ku jërë bàyyi xel la, parce que Pape Djibril Fall ba léegi leeralalu nit ñi dara. Parce que ñun lu ñu daloon ci Tunkara bu 2S, dal ñu ci Abdou Latif Coulibaly, dal ñu ci Aline Fall bi nekk Servir le Sénégal, xam nga, ak Thiam boobu noonu, Thiam bi frère Ouré Thiam bi nekk RTS. Kooku Thiam boobu, début bi, Thiam boobu journaliste la, début bi da doon attaqué Macky Sall attaque yu métti. Mais ñoom ñëpp léegi ñu ngi ne mukk, kenn défendre tout peuple bi, ñëpp Macky Sall lañu àndal far te nëbbuñ ko. Léegi Pape Djibril Fall, leeral lu gooñu kan moo nekk sa ginnaaw yow ba tey. Xam nga xaalis bi nga war a campagne, fan nga koy jëlee? Xaalis bi nga joxee caution, fan nga ko jëlee? Donte war nga ko mën a am de, mais il faut que ça soit clair, parce que waxoon naa sama benn vidéo, ma ne Ousmane Sonko lu muy campagne, xam nga leer na, dafay oo ay sympathisants yam ne leen dajale leen ma ay téeméer téeméer. Loolu transparence mënul weesu lool. Ñu dajaleel ko, xam nañ xaalis bi fu muy jógee. Mais yow journaliste nga, yaa ngi nekkoon ci benn chaîne de télévision, te xam naa ne sa salaire moom, si lu ma foog, àggul 3 millions si lu ma foog. Léegi pour nga dajale 15 millions yoo joxee caution, il faut mu am ñu nekk sa ginnaaw di la financer. Mais loolu na leer, parce que dafa baax, parce que dañuy doon gëmloo ay vertu, di ñu gëmloo ay valeur ci sa ay analyse. Ba pare maire Amsatou Sow Sidibé, parrainage yi mu la jox nga jël ko dem déposer ko, am ci sa ay parrainage, mu lay oo nga bañ ko jël. Li nga indi ci ay leeral leerul leerul, wax dëgg Yàlla, Pape Djibril Fall, parce que maire bi mënul jël ay parrainage am dajale yëpp jox la, nga jël ko ba pare ne parrainage yi dara baaxu ci. Parrainage yi pour mu baax ak ñàkk a baax, mais loolu il faut nga dem ba DGE nga mën ko xam. Te yow moment bi ngay wax loolu boobu déposé ko parrainage yi, te yow dem nga ñu ne la manqué la nga 2000.
Léegi sa digganteeg Aïssata Amsatou Sow Sidibé na gën a leer. Amsatou Sow Sidibé nag jël na avocat yi, maître Kabou, pour yóbbu la ci yoon. Mais daal dama bëgg Sénégalais yi ñu moytu ñi nga xam ne c'est des imposteurs. Man, je n'ai rien contre Pape Djibril Fall, mais dañoo bëgg lu leer ñun, parce que ñun réew mi dañoo yàgg a nax. Dafa am ay nit ñoo xam ne dañuy nekk ci télé yi, nekk ci rajo yi, neex làmmiñ, di wax, di wax, di wax ba seen ñeex sax yàpp, ba Sénégalais yi jox leen bopp ne ñii ay nitu dëgg lañ. Su ko defee nag ñu profito dem lëkkaloog waa nguur gi, xam nga, ñu leen di jouer loo ay jeux yoo xam ne yu salte la, di leen def loo sale boulot, di comploter ci ndoddu askan wi. Mais loolu ñun yàgg nañoo dal, te il faut que ça cesse, dafa war a jeex. Te Sénégalais yi léegi yeewu nañ, Sénégalais yi dañoo yeewu quoi, xam nga. Te nit koo xamante ni yow da nga faslante kóllëre ak benn nit si koo xam da ngay oote valeur, te Yàlla wax ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Xam nga, nga ne fasante nga ak benn sa moromu yaay, professeur Amsatou Sow Sidibé, sa yaay nga ko doon oowee, ngeen fasante kóllëre boo waxtaan ba juboo, ba mu yónnee la ay parrainage am. Su ngeen jubee wutoon di la yónnee parrainage, mu yónnee la parrainage yi ba pare nga dem déposer ko, ba pare mu lay oo nga koy bañ a jël. Mais loolu c'est de la trahison, loolu wor la. Te pourtant wanoo ñu woon loolu au début, xam nga. Moo tax Sénégalais yi daal yeewu leen, ngeen def attention bu baax a baax ci nit ñi. Ba pare Macky Sall, foofu laay jeexalee. Macky Sall, ngir Yàlla bëggal jàmm ci réew mi. Macky Sall, bàyyil Barthélémy Dias, bàyyil justice bu ñuy instrumentaliser ngir ñu jafandu ci dossier Ndiaga Diouf bi nga xam ne yow yaa doon défendre Barthélémy Dias ci dossier boobu en 2011, naan Barthélémy Dias légitime défense la def. Ah, nga ñëwaati Barthélémy Dias di la opposé parce que àndut ak yow, nga nar fi nekk sulliwaat dossier bi. Justice bu ñàkk fayda bi, na ma Yàlla baal ñenn ci ñoom, parce que y a des juges intègres, nangu ko ñu leen di manipuler. Ñu bëgg a jël dossier bi daf ko épée de Damoclès pour ne il faut daal ñu toroxal Barthélémy Dias. Mais Barthélémy Dias, waa Dakar ñoo ko wóolu fal ko, comme li la Ousmane Sonko wax démb. Mënoo fexe ba révoquer Barthélémy Dias. Révocation bi nga defoon Khalifa Sall, loolu ça va pas se reproduire. Waa Dakar duñ ko nangu parce que dañ ñoo mënta nangu. Xam nga, Sénégalais yi nekk fi di choisir seen ay élus locaux, ba pare benn président toog fële rek pour des fins politiques, xam nga, wala à des fins politiques, ñëw rek ne dafay révoquer maire bi noonu. Mais mayel Barthélémy Dias jàmm ngir Yàlla, te nga bàyyi liste bii nii mu jàll. Macky Sall, yow lii yëpp yaa nekk ci gannaaw. Waa Yewwi Askan Wi, pression moo leen jàpp bañ juum. Xam nga, juum mënta ñàkk, donte c'est une erreur monumentale, parce que bu doon yenn dëkk yu am démocratie la, même bu erreur boobu amee dañ naan demal rek nga defaraat ko nga ñëwaat. Mais koo xam ne chaque jour day def ay pexe yow pour éliminer la, mais bu ko prêter le flanc. Mais vous avez prêté le flanc à Macky Sall. Waa DGE, il faut ñu def loo xamante ni day tax Macky Sall gën a kontaan ci ñoom. Ñoom tamit Macky moo leen fa teg, mais dañ koy def occasion pour rejeter leen. Recours bi tamit bu noonu lay demee, Conseil constitutionnel du valider, du ko valider. Xam nga, léegi nag lu ñu war, lu ñu mënta nangu mooy Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni moom loi bi moo wax ne dañoo war a rejeter listam, moom ñu war ko valider ba pare nag di invalider ki nga xam ne moom loi bi waxu ci dara, maanaam vide juridique la. Mais loolu, est-ce que waa Dakar war nañ ko nangu? Du dañuy yet oo fit oote fitna wala dara, mais nitu fitna bi mooy Macky Sall. Macky Sall moo dul nitu jàmm. Nañ waxante dëgg, gars yi. Wax dëgg Yàlla, lii dafa metti. Élection dañoo war a bàyyi nit ñi ñuy participer quoi. Xam nga, bu nit ñi participer, Sénégalais yi ñoom ñooy tànn. Élection yàgg na am ay candidats yu bëri di am, mais fu ñuy mujjee mooy Sénégalais yi ñooy xool ñu leen neex, ñu leen doy, ñu tànn leen. Loolu mooy démocratie. Macky Sall nitu fitna la, du nitu jàmm. Bala ñoo dee, su Ousmane Sonko génnee di wax, waa APR yu ñàkk xorom yi, ñoom Mimi Touré génn naan dañuy tontu di riposter. Et puis yéen, vous prenez toujours la défense de la DGE. Te yéen, lu tax DGE boobu noonu yéen duñu leen wax dara? Yéen amu leen dara lu ñu leen di reprocher. Yéen daal du ngeen juum, du ngeen def erreur. Même élection locale yi, Macky Sall joxe woon na ay instructions ci administration territoriale bi, mooy waa préfet yeeg sous préfet yi, moo ko Antoine Diome, ñu jox leen ay instructions ne leen rejeter leen Liste Yewwi Askan Wi ñuy rejeté rek, rejeté Kédougou, rejeté Matam, ah, rejeté leen Pikine. Léegi yéen moom du ngeen def benn erreur, yéen kenn du leen reprocher dara. Yéen daal yéen a ëpp xam-xam ñëpp, yéen a ëpp ñëpp expérience électorale. Mais loolu nan la mën a nekkee? Te seen erreur bii nii ngeen def ci parrainage, mais bii dafa fës. Lu Yàlla di wax ne, lu Olof di wax ne yéene néeg la borom a cay fanaan rek, yéene néeg la borom a cay fanaan. Macky Sall est tombé dans son propre piège. Daf ko defoon pour di toroxal ay doomi aadama, di leen xañ seen ay àq ak seen yelleef, mais moom loolu dal na ko. Mais léegi ngeen bëgg sëggu ci loolu noppi quoi. Ba pare bu Ousmane Sonko génnee di wax, ngeen génn naan da ngeen di défendre ay DGE, te yéen DGE duñu leen def dara. Yéen DGE daal ñoom yàkkamti nañ waa Yewwi Askan Wi def erreur bu ndaw ñu disqualifier leen, mais yéen moom seen erreur bu ngeen ko defee, ñoom dañuy jël seen liste quoi, seen liste dafay recevable ci loo xam ne dafa leer nekk ci loi. Loi bi ne ku ëppale parrainage yow kenn du la valider, kenn du valider sa candidature. Ba pare fële am vide juridique, loi bi waxu ci dara. Léegi ñu ne duñu jël liste Yewwi Askan Wi parce que dañoo def erreur ci parité bi. Ba pare jël liste Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ni moom erreur bu mu def moo gën a grave te moo gën a leer. Mais Sénégal ñun du ñu ay nitu fitna, nañ waxante dëgg. Macky Sall mooy nitu fitna mook ñu àndal. Man bala ñoo dee Mimi Touré génn ñàkk fayda bu bëgg dee. Yow Macky Sall téye la fi, toroxal la fi ay yoon. Ah, soo demee mer ba mu neex la ñu neexalaat la nga ñëwaat. Ah, yow Macky Sall yóbbu woon la fi Grand Yoff na la demal, soo demee nga jongante ak Khalifa Sall. Xam nga Khalifa Sall moo la man Grand Yoff. Nga dem Grand Yoff, Khalifa Sall gagné la 2014. Nga ñëw Macky Sall dàq la ca xaj, nga mer ne Macky Sall daf laa toroxal. Ay nit dem ah bëgg la jubóo rek Macky Sall, nga ne yow non doy na. Ñu ne déeta waaye nga jékki-jékki jubóowaat ak moom, mu jox la parrainage 2019, nga dem fa di buuxante bañ bëgg la faa gaañ. Nga pare élection yi ngeen sàcc ko ba pare mu jox la Conseil économique et social environnemental. Ki nga xamante ni bu daan attaqué Macky Sall di Idrissa Seck, yow daa daan génn di ko tontu, mu jëndee la ak kooku, toroxal la, dàq la Conseil économique et social environnemental, teg fa Idrissa Seck, jaam bu mag boobu nga xam ne moom moo doon wax ne institution boobu c'est une institution budgétivore, moom bu nekkee président da ko fay jëlee. Ginnaaw bu mu fi saaga Macky Sall ay ati at, jiiñ ko fi 7 milliards Taïwan, wax na Macky Sall ay waxam jarul doo sa doom, fenkat la, du waxkati dëgg, ay vision yam jam ñaajo la yam, wax ju nekk ju ñaaw ju ne wax na ko Macky Sall, wax ju ñaaw ju nekk. Macky Sall buqat la, tapet la. Léegi yow Mimi Touré boobu, yow bi ngay bi nangu woon sax def passation de service ak Idrissa Seck, bi ngay def sa message daje, mais gërëmoo sax Macky Sall, da nga meroon. Léegi Macky Sall boobu heure bu ko arrangé mu jël la, utiliser la ba mu neex ko, mu jël la sànni la comme mouchoir à jeter. Léegi bu Ousmane Sonko génnee, nga xam ne kooku il est constant, fi mu nekkoon bi mu commencé politique ba léegi fa la nekk, ci constance, ci dëggu, ci njub. Bu génnee di wax di def devoir am, ngeen génne da ngeen koy attaqué. Mais Ousmane Sonko bu génn di leeral di def son rôle, mais yéen lan ngeen ciy génn naan da ngeen di tontu? Bala ñoo dee ñu naan ay bu leen def seen njombe ba pare ah di oo xale yi ci mbedd mi, te ñoom ñu ngi nëbbu seen doom yi ci kër yi. Affaire bi xale bu génn da ngay génnoo pour Ousmane Sonko, génnoo pour Barthélémy Dias, da ngay génn pour xeex pour la démocratie sénégalaise, pour le respect des droits, xam nga, des Sénégalais. Loolu moo tax nit ñi di xeex. Mais kenn waxul ne day génn di xeex pour Ousmane Sonko. Kuy xeex da ngay xeex pour démocratie bi jëm kanam, pour nit ku fi nekk di jalgati démocratie bi, di jalgati ak yelleefu nit ñi, nga ne ko non, ëppale woon nit ñi dara fii nii. Te yéen da ngeen a bëgg toujours, yéen waa DGE, direction générale des élections, ak waa conseil constitutionnel, ñu leen di manoteel seen ay adversaire pour yéen ngeen mën a xeex ak ñoom. Maanaam comme nga am benn adversaire wala bëreeg moom, léegi ñu jël ko takkal ko manot ci gannaaw, léegi nga téye yow di dóor di dóor di dóor ba mu daanu. Mais loolu dafa yomb. Yéen kañ yéen da ngeen a war a def ay pexe yoo xamante ni da ngeen di jàkkaaroog seen adversaire, xeex ak moom xeex bu tàng jër, ku man sa morom duma. Su fekkee yéen a mën adversaire bi, ñu xam ne yéen a ko mën, ngeen daan ko. Mais heure bu Seen gars yooyu noonu, ay DG, ay conseil constitutionnel, ñi leen di jàppale, ah, ak justice bi ak Assemblée nationale, bu ñu génnee defal leen sale boulot, ngeen manipuler leen, ñu def du n'importe quoi. Su nit ñi génnee di ko kaas, ngeen génn naan waaw, respecté wuñu institution yi, dañuy attaquer institution yi quoi. Yéen ñooñu ñoo leen di jengal seen ay adversaires pour ngeen di bëree ak ñoom. Mais vous n'avez pas honte? May leen nit ñi jàmm. Sénégal moomu leen ko, moomu leen réew mi. May leen nit ñi jàmm. Le peuple est souverain. Te gis nga yi ngeen di def nii, Ousmane Sonko wax na leen ko ne da ngeen di fowee réew mi, parce que am na institution yoo xamante ni bés bu réew mi tàkkee, ñoom ñoo ko taal. Justice bokk na ci ak yenn bànqaas yu nekk ci administration bi. Kon li si Yewwi Askan Wi, dañoo war a taxaw takku pour mu jàll Dakar. Dafa war a jàll au niveau de Dakar, dafa war a jàll. Lii pour lan la? Lu tax ay affaire yu parité war na mën a tax ñuy téye li si Yewwi Askan Wi du jàll, te ñu war ko mën a modifier, réparer erreur bi? Mais l'erreur, elle est humaine, koo dul def amut. Te yéen seen bés moo gën a grave. Kon daal ne waa Dakar jóg taxaw takku, xam nga, pour liste Yewwi Askan Wi jàll pacifiquement nag. Kenn oote wu fi ay violence bala ñu naan ay nit ñi dañuy nekk bitim réew di oote violence, parce que yéen amu leen ay argument, ay waxi ñaaw ngeen am, ay xasaate, ay wax waxu dof. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.